Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Saa su ne Blindé Djiné nii lay bégee di jàkkaarloog yéen. Waaye nag soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Soxna maam Fatim Mbacke Juma, maa ngi lay ziar Mbacke Balla, di nuyu sam papa Lambalog, kenn du moom, PDG Suñu Xalaat TV Souleymane, na jàmm yàgg ci yow. Mbokk yi, Blindé Djiné tinim sobee, Blindé Djiné ak ay doxantoom. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii mooy golf, mun naa ni sax jege naa tamit PA. Kan laa toogal? Ndaanaan li champion la, kenn dootu leen ko présenté. Kookoy kan? Téq jël su ko neexee sax léegi mu ne alliance Modou Bey numéro 2. Ñu fas yéene waxtaanee le 15, Jeunesse Production woote arène nationale di Omar Saliou, digganteem ak Caatu Baye Mass borom yëmbal. Moom it Caatu Baye Paate, moom tamit ba muy mujj arène nationale mu bawoo woon yëmbal, am nu mu fa jotoon a jële. Dañ koy dalalaat tey mu waxtaan ak téléspectateurs yi, waxtaan ak waa làmb. Baye Fall bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, indien bu mag bi ah.
Waaw, gis nga. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass ala kulli haal. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, waa Golf, waa Nations Unies, waa Cambérène 1, Cambérène 2, waa Cité Fadia, waa Guédiawaye, arrêt Double Less. Di nuyu sama muxadam Cheikh Moustapha Biteye xaar Yàlla, di nuyu Imam Mbaye Gueye Cambérène 2, di nuyu suma turandoo Père Modou Bey 2, Père Modou Bey Seexu Père Birahim Seck. Waa di nuyu suma doom yaay, suma seex ñu yàgg lool, bébé Issa, maam depuis xale la. Waaw, ak sunu rakk Njool, waaw, borom yu nice yi. Waaw, gis nga fu ma génne, ah nice, noonu la fa demee. Waaw, Modou Bey 2 nga am foofu, ah indien bi tunda. Waaw, coral jaasi dooral, waaw, semiñ ak lépp, wa dawul duñ daw. Caatu Baye Paate am nga problème de, noonu la fa demee.
Mbër, yow mi yaa am problème, problème bu mag. Balaa ngay jël ay jaaseeg ay semmiñ ak yooyu, lan moo waral Modou Bey 2?
Waaw, Modou Bey 2 père, suma père la, suma xarit la. Waaw, mën naa ne tey ndey ji seex la, njaaxaana lay tëddee. Bëri na ay mbër yu bëri yu mu génnee, bëri na ay mbër yu bëri yu mu amal affinité quoi. Mais Yàlla moo def ma bëggal ko sama bopp di mooy gën a nekk tout tànk.
Ndeysaan.
Su ma juumul, sama premier combat ci sëñ Modou Niang ba presque combat yi ma bëri sëñ Modou Niang yëpp, père moo si doon taxaw, xam nga. Béy lépp ci loxoom lay jaar. Mën naa ne moo ma génnee daal. Kon tey li ma def nii nekkul dara, dama maanaam dama ko delloo njukkal rek. Waaw, mënu ma ko fay borom sax, mais dama ko delloo njukkal quoi, jël sama bopp tuddee ko. Waaw, carrière bi passé nag, carrière teex bi lu passé la passé. Waaw, Modou Bey 2 lañ dëgmal, premier combat, premier grand combat.
Kon mun na maanaam teq jël li mu jotoon a indi si làmb ji nañ ko fàtte.
Waaw, nañ ko fàtte, fobeere yeeg menacé yeeg yëpp na dem si kaa doole si kaa dër la ñu wax, ragal du am tous barki Mawlana Cheikh Ibrahim.
Moo waral nga indi li nga xamante ne ni mooy Modou Bey numéro 2, fas yéene see def premier combat le 15, muy journée Omar Saliou Jeunesse Production. Naka nga gisee Omar Saliou ak ay journée?
Waaw, di ko nuyu Ndaamali Omar Saliou, maa ngi koy ziar bu baax. Ak doom yaayam Ali ak Jeunesse Production bi yëpp. Waaw, combat bi nekkuloon sama combat sax. Waaw, liñ naan man moom gars yi li ñuy joxoñ maa koy lal.
Mais Caatu Xaar Yàlla delloo avance bi nga jël ko.
Waaw, noonu la fa demee, moo ko delloo. Ñun ay waaw, ñun tey fii xam nañu gox yi amul fu ñu bëreewul ci diggante bi, golfu Parcelles, Nations Unies, xam nga, Grand Yoff, fépp dugg nañ fa bëree. Amul fu ñu bëreewul daal, Thiès. Xam nga, terrain Baye Mass fu ne bëri nañ fa.
Naka nga yàgg a jàngatee journée Omar Saliou ci xale yi?
Waaw, nice, mu ngi jàppale booy bu baax, mu ngi jàppale booy. Man am na yenn booy mu waraan jot a jox sax ci suuf mu leen di tëgg, xam nga. Kon tey bu demee ba combat yàqu, waaw, ma jël ko bëree. Ñun comme ni ma la expliqué daal, lamb dafa bokk ci ñun. Waaw, gëmuñu ay da ngay préparer lamb ay 2, 3 mois, loolu il faut ragal, ay xale lañ quoi. Waaw, bu xaayee rek ñor na pour man.
Mais lan moo waral saa bu mbër delloo avance rek ñu woolo nga jël ko?
Waaw, man am naa ci surprise de pas ma xool Prince tëgg na ma combat bu mel noonu de. Boy Diouf am combat bu mu waroon a bëri. Combat bi yàqu, ma jël ko génn ci combat boobu. Suma combat mag njool moom tamit, su ma juumul yàlla na noonu la demee woon. Presque bi ma koy jël xaw na cate quoi, ay 20 côté yooyu la demee quoi. Waaw, bii yàlla na si topp nekk suñu njëglaay quoi, incha allah. Ñu résoudre ko quoi, incha allah.
Mais xaw a raar bi nga raar tuuti arène nationale du am lu muy joué si yow sa combat bi?
Non, raaruma jine foo nekk.
Maa ngi ci arène bi. Maa ngi ci arène bi, mais nag ki mbër mi ngay bëreel, adversaire bi ngay bëreel, moom moo la mujj arène nationale.
Moom moo gàddaay. Non, moom maa ko mujjee de, su ma juumul wala.
Non, moom moo la mujj bëre.
Moo mujjee.
Baye Paté, waaw, moom moo la mujjee bëre.
Waaw, mën na nekk, mais man bi ma mujjee bëree après koor daaw la ah.
Waaw.
Après koor passé, koor gi passé laa bëree, waaw.
Nga bëre woon nag benn mbër bu dëkk yëmbal.
Waaw, ma bëree woon ak mbër bu dëkk Yëmbal, waaw. Kon instant yii nii mooy loolu, waaw, yaa ma gën a xam booy Waalo, noonu la fa demee. Waaw, laa moom lamb la, ñëpp ay xale lañ quoi. Ay adversaire lañ benn temps. Du continuer. Bu jeexee jeex na quoi, dañuy segaat jaamu. Moom ay jamono xawoon na naqari ci côté ba nan dégg te nga ne sama ak moom mu bëgg a bàyyi, ma conseillé ko carrément nekkaat ci quoi, xam nga. Am groupe buñ bokkoon. Waaw, ñuy déggante lu bëri. Ba sama lamb moo mujj am na lamb moo doon bëree, mu ñëw taxaw sama cumbukaay yor café. Ma koy mbalak quoi, man di ma la ma aw ma lu may peur. Billaay walaay. Li naan officier n'est pas peur, droite gauche maa ko moom, bët ak bakkan sorewul. Foo yëngu ma timbax la ko fa.
Nga ni.
Man noonu laay doxee.
Cey officier.
Sa waay jox ma, billaay walaay, noonu la fa demee. Sa waay jox ma café, man naan café bi sedd. Mais café bi daa saf suukar quoi, café bu neex.
Café bu neex.
Ma jàpp ci njool gayaan tërëf tërëf ko, xam nga, def ko ci lu garaaw garaaw. Moo tax keroog maa ma biir yooyu bii mooy gën a nooy, maa ngi doog am bu toll ni moom. Mo
Ban combat nga ma mën a fàttali adversaire bu méngoog moom ca bëre ba, ca xeex ba?
Samay combat, non, ma adversaire man toll ni pa Caatu Baay Paate maa ngi koy doog am de. Xanaa Caatu Bawol la xaw a tollool. Ci taay te moo sut Caatu Bawol quoi, te caat moo ko dàq bëre, te gis nga maag caat ni mu demee keroog. Waaw, daf ma fiile, ma daw këf loxo bi, bàyyi ko mu tëdd. Kese.
Mais Caatu Baay Paate ndaanaan la te am na doole.
Waaw, léegi mu nekkee ndaanaan, man fa lañ may teg.
Mais loolu laa lay laaj.
Bu nekkee ndaanaan, man fa lañ may teg. Tunda ngay waxal de, indien bi. Indien bi lay dajal.
Mais indien bi, fan nga toll ci wàllum préparation combat bi?
Waaw, fi may gis nii sama boobu fendeegul. Man maa ngi ci chaque jour di entraîner, chaque jour. Maa ngi dóor chaque jour, amul bàyyi. Waaw, combat bi benn contact laa koy jàppee rek, bu jeexee mercredi lay nekk. Jeudi fa may fajaru waat nekkaat samay entraînement, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Actuellement nii nga koy waajee, ñaata séance?
Instant lu ñu am jël, lu ñu ko compter sax. Waaw, boxe beeg lépp dañuy mélanger lépp.
Yaa ngi xeex, yaa ngi yaa ngi contact.
Ñu ngi xeex, ñu ngi boxe, ñu ngi contact, ñuy def lépp. Waaw, sauf musculation quoi, instant musculation xaju fi. Waaw.
Mais xaw a sàcc volume bi mu la sàcc volume, loolu du la indil handicap ci journée bi?
Est-ce que moom sàcc volume?
Waaw, si moo la sàcc volume.
Mën na nekk Man gisuma loolu de. Man de saa waay building bu taxawee sax pour man maa ko bu doole.
Gëm-gëm la ci yow.
Noonu la demee.
Gëm-gëm la ci yow.
Ñi ma bëreel daa mel ne moo ci gën a tuuti de.
Nga ni?
Ñi ma bëreel ñëpp sama carrière moo ci gën a ndaw. Xanaa seetaanoo samay làmb ay maag Faramaren combat yooyu.
Booy Faramaren men.
Ñooñu di am ay cent nangam kilo. Waaw, booy bi dugul, est-ce que am na 80 bu taxaw sax?
Caatu Baay Paate mi.
Caatu Baay Paate.
Caatu Baay Paate actuellement mu ngi tolloog 110 kilos. Laa ilaaha.
Alhamdulilah, man Non, loolu damay neex.
la de.
Man mbër bu ñuy bëree maa yow, bu ñu la favoriser rek ak ci lépp. Waaw, damay neex ma waaw, ma defaral la quoi.
Nga defaral 80 kilos, est-ce que mën naa defaral 110 kilos?
Waaw, su ma la defaral après suite bi day neex quoi, dañoo xam ne kii tey ndaanaan la daan, mais xam day neexul ngay bëreeg nit. Xam nga ñu jël lépp jox la faveur bi, te may faveur yëpp moo leen jox faveur.
Mais mbër, mais moom nañ jox faveur. Mais yow sa jëmmu bopp, est-ce que xam nga ni réellement ni champion ngay bëreel, ndaanaan ngay dajeel?
Non, Sadou Baye Pathé champion la, kenn du ko weddi champion. Maa ngi moom rawante wuñu dara ci làmb, mën naa ne. Waaw, bu dee ay raweelu 2 ans laa war a rawee ci làmb, noonu lay demee. Mag yow mu ko tamit lu bëri ci làmb, xam la. Waaw, benn génération la. Mais boo nee Sadou Baye Pathé champion la, ndaanaan la, man lan laa léegi. Sadou Baye Pathé, est-ce que mës na dugal mbër top 5 bi mu dalee bëre ba léegi?
Te yow mës ngaa dugal mbër top 5?
Waaw, dugg naa top 5. Am na ay lamb yoo xam ne ay top 5 la sax, mais gars yi dugaluñu ko.
Gaa yee ko dugalul.
Man ku ma daan top 5 lay nekk.
Même moom kum daan top 5 la nekk, mais gaa yee ko dugalul.
Gars yi ko dugal, yow ngaa ñëw pour taxawal Baye Pathé wala lu mu demee?
Non, du ñëw pour taxawal Baye Pathé, ndax actuellement neewu fi, man maa fi ne te moom la ñuy waxtaanee.
Man même bu dee benn. Ah, bu dee examen, man kii naa quoi, arrivé naa ko. Waaw, même bu dee benn sax. Waaw, tey samay doom bu ñu demee, samay sët sax. Waaw, nañ na tey suñu papa kat, waaw, am na lu, waaw, am tey am na lu, waaw, ci li mu nekkoon tey am na ci benn médaille quoi.
Mbër sax foofu laa jëm ak yow, parce que dañoo gis yenn mbër yi buñ jëlee avance, buñ leen seetsee wala ñuy signature, dañuy waxee wala ñu doxalee noo xamante ne ni bu arbitre bi ne prip duñ ca jëm, wala buñ leen jàppee ñu wër fuñ tëdd yàpp seen i supporter ba xam ndax mbër mi ma toogal bokk na ci.
Non, man boo ma seetaanee doo ma laaj, doo ma posé question boobu. Man
Mais combat bu ñëw ak na nga koy préparé, combat bu ñëw ak na nga koy bëree, parce que yaa ni liñ jot a seetaan sa carrière nañ ko fàtte.
Waaw, maa la wax loolu. Waaw, léegi comme carrière bi des li des sunu kanam, suite bi mooy yéen xool leen rek. Yéen takk leen seen i verre yu baax a baax a baax. Ku ci takkul verre mi doo gis jël.
Nga ni?
Leer laa Dégg li ma la wax.
ndax poussière baa nar a bëri arène nationale. Ndell ndell. Laa ilaaha illallah, mbër di indien bi décidé na.
Di profité di ñaanal waajur Issa mi suma waay la quoi, maam dañu yàgg. Dañ dund lu bëree bëri. Waaw, di ñaanal papaam ak yaayam fi ñu tëdd suuf woyof seen kaw loolu. Te Yàlla gën ko doolee xolum muñ. Yàlla gën koo dooleel mu gën a mën a taxaw ay raxam yëpp, xam nga, ci barke Seydina Muhammad, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim, ne sama xol laa ko tibbee. Parce que dañ daan ànd maak moom dem këram, xam nga, damay dugg sax yaayam jaawale maak moom.
Ndeysaan.
Dama fi ma la yónnee woon demoo fa, ma ne ko non, man la. Mu ne ma ah teex, ma ne ko waaw, mu ne ma kaay toog, xam naa léegi mu ñëw incha Allah. Fa lañ naan toog yendu.
Xam nga, def suñuy affaire jóge fa. Tey amul lu mu deful ci làmb moom mii. Tey ku fi ëppul drapeau fii nii nii nii. Wallahi azim ëppoo ko, champion la.
Issa.
Mais suñu borom moom. Waaw, ay mbiram mooy loolu quoi. Ni mu koy tëralee, ku lu ma laaj yaa faami, lu ma sa tooy na ma sa wow. Lu ma sa wow dina ma sa tooy. Waaw, ñu dund lu ne, di dem mbapat, teg ataaya, lëwal deuxième ba troisième, di bëre, di daan, di ñëw. Kon tey xam nga dafa bokk ci làmb, noo gaa yi jël. Barke Seydina, koo jël doo ragal.
Ok, mais tekk dinaa ñëw si Issa incha Allah bu soobee Yàlla. Mais yow mi nga xamante ne ni yaa duppee sa bopp alliance Modou Bey numéro 2, lamb ji nga ni bu yeboo ñu takk ay verre, mun nañoo xaar xeex xeex bu tara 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 tar laataa wënd bay wuri.
Waaw, balaa ma nga tontu ci loolu tamit, di ñaanal suma papa Alaaji Seex Taal. Suuf Tuuba woyof ci kawam lool.
Amin.
Waaw, suma yaay Yàlla bàyyi ko fi.
Ndeysaan.
Waaw, wëral cëram, guddal fanam lool.
Ndeysaan, amin.
Digal taxawaayam ci kanamu njaboot gi ba mu fekkee suñu njëriñ ci barki Mawlana Cheikh Ibrahima, ba mu gën a fekkee suñu njëriñ. Loolu laay wax. Saa waay, man sama yoon nekkul ci làmb, sama dëgër fit moo dugal ci làmb. Man sama maam waliw la kaamil, surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Sama maam Cheikh Omar Foutiyou ak sama maam ak Cheikh Omar Foutiyou ñoo bokk ndey ak baay, Alawan Tall mooy sama maam.
Est-ce que.
Mais sama papa yaruma, moo tax tey sama famille papa yëpp nekk ay murit. Mais lépp benn la quoi, moom ma ñëw nekk dem waaw Kaolack.
Ndeysaan.
Yarluwaan la dund ko quoi, xam nga.
Ndeysaan.
Mooy loolu, mais lépp benn la parce que tey ñëpp ay muxadam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ. Ay muxadam Seexu Tijaan lañ, ndax bu dara weesoo lépp tey ñoom ñoo fi jiitu, lii ñëw doog a ñëw. Kon nañ rafetal rek, xam ne ñun ñëpp benn lañ quoi.
Loolu am na solo.
Waaw, ñun ñëpp waaw.
Mais xeex bu métti bi xale yi di xeex, ndax mun nañ koo xaar sa digganteeg Baye Pathé?
Déggoo keroog li mu wax, nee naa ko sa waay du xeex, xalaatu la xeex ak man.
Moom xalaatu la xeex ak yow.
Non, duñ ko digal sax.
Ndax lan?
Ah, xeex ak waaye woo ma ci xeex mooy woo nga naar ci guuxum soow wala siyaar na samay combat.
Wala ci xeex mooy woona naar ci guuxum soow. Ambër.
Saa dafa maa teg lu met Issa, maa xaw ma lu moo dal quoi. Issa lu tar la may teg.
Issa.
Ah, fajar gi gayaan glace rek moo dul génn.
Ba taxit da ngaa tooy ba lóor, yaa ngi sëqër ren.
Waaw, baax na, lépp coono la, Yàlla baax na incha Allah. Waaw, mais dégg la. Sa waay, man mbër bëri loo ma ci woo dama sama xol day sedd.
Nga ni.
Parce que bi jàng bëre jotee jàng nañ ko. Bi jàng xeex jotee jàng nañ xeex. Voilà, te dund nañ ko quoi, galère nañ ci, dund nañ jëlaal bi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo sama boy cag-cag Maane bu baax a baax. Di leen wax waaw. Noonu la fa demee, Modou Bey 2. Kese.
Mais donte si famille bi nga bokk, arène nationale am na lu mu baaxoo wàllu muslaay ak mystique, nu muy demee sa côté?
Non, lépp ci loxo sa waay laa ko teg rek.
Issa.
Issa, xam nga, waaw, di nuyu de passage waaw sama kaaw Idi Sow, di ko woo ci combat bu baax a baax. Waaw, mooy loolu, di nuyu sama soxna. Waaw, borom Ñamakuta, département Sédhiou, Casamance. Waaw, si biir sama doom junior, sama taabu góor bi. Waaw, di ci woo waa Casamance yëpp. Di ci woo waa Gambie, suma yaay nekk. Ali, maa ngi lay ziar, la woo ci combat bu baax a baax. Noonu la fa demee. Jaayef.
Mais Issa, sa waay am na combat, mais nee na li nga koy teg dafa tar ba tamit wàllu mystique yi yow la ko bàyyee. Issa, ziar naa la, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngeen di fay. Waaw, di ñaan seen site bi mu dem ba raw si site yëpp.
Ndeysaan, Suñu Xalaat TV.
Waaw, parce que lii yombul quoi, Suñu Xalaat TV. Ñu ngi leen koy ñaanal ci barke Serigne Babacar Sy mi yaakaar. Waaw, du nuyu sama doom ndey, sama Seex Teexi jël. Du nuyu njool mi nga xamante ne mooy xam nga lu mu jaal nit rek baaxul. Noonu la demee. En saa ñun wax ji ñoom du bëri si ñun. Teex incha Allah ñu koy yebee moom dañ joxtaan ak moom, te bu soobee Yàlla dina bëre moom booy bëre mag, te dina ko daan si kattanu Yàlla suñu borom. Waaw, moom nañu déggal rek, moom bu ñu déggalee rek lépp day baax incha Allah. Waaw, loolu rek lañ koy ñaan. Ñun daal lu ñu ciy wax du bëri, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ndam parce que combat bi soxla nañ ko trop. Waaw, ñu ngi woo waa Parcelle 1 ba 26 Golf, na ñëpp gën ñëw jàpp si incha Allah, di ñaan a Teex ak Sa Thiès ndam si kattanu Yàlla.
Mais Issa, nan nga doon préparé sa waay?
Bàyyeeguñ ba tey, ñu ngi ci parce que moom pare woon na sax. Waaw, amaana pare woon na. Nit ñi nag xam nga ñoom ngande la ñuy jaawale ak xam nga ak ku tuuti am doole. Mais saa xam nañu moom mi ngi kàttan te borom jom la te da koy gérer incha Allah. Teex nekkatul mbër bu ndaw, mbër bu mag la. Parce que su ma jumul bii bu nekkul 10e combat am wala 13e combat am, kon kooku xam nga ne loolu kooku nekkatul mbër bu ndaw.
14e combat.
Waaw, 14e combat, kon xam nga ne loolu yombul. Moom ñun dañoo baax di ko conseillé rek, moom lu mu war a bëri sax moom xam na ko. Waaw, moom du ngaaga. Te deful tamit xam na lu koy xaar bu baax incha Allah. Ñi mu war a bëre ñëpp du ñii. Lamba tërëdi rek, lamba waxul dëgg. Waaw, mais Yàlla baax na, lees waxul te Yàlla noppi na.
Ay ca lees waxul te Yàlla noppi na. Mbër mu mag ngeen am 14 combat, mais tamit Caatu Baay Paate tamit daa toll ci buntu mbër mu mag. Est-ce que loolu yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, bu baax, ñu ngi koy bàyyi xel parce que Caatu Baay Paate tam xam nga lu ñu naan lu ñu naan loo xeeb nii rek xamal ne am na lu ko Yàlla may. Ndaanaan la tamit xam nga, te dégg nañ ne daan na Ada Fass tamit, seetaan nañ ko, gis nañ ko. Kon kooku nekkul mbër bu ndaw, ba pare bëri naa ñoom Caatu Ngéwél ñëpp. Waaw, mais loolu yëpp ñun xam nañ ko.
Te xam nañ tamit fu ñu koy xaar, xam nañ daal li mu tële ak li mu mënee. Waaw, xam nañ ko bu baax, te ku ñu xam la moom yëmbal bi mu nekk noonu xam nañ fa bu baax.
Mais Issa, mbër yi ñoo la ragal wala promoteur yi la seet si?
Non, Yàlla waxagul li kii rek, Yàllaa tuddagul sama kii rek. Maanaam bu jàmm pare te Yàlla noppeegul rek, suñu borom xam nga, suñu borom daal mooy maye daal, mais Yàlla baax na. Ñun daal xam nga ñu ngi suñu ruqu nekk si li ñu war a war rek, lépp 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 lu jot rek yomb, incha Allah.
Mbokk yi, kooku noonu moom mooy Issa di seexu Tekk Jël alliance Modou Bey numéro 2. Mais njool mi, yow loo jaayul baaxul. Gis nga pile bi nga jox sama waay boobu ba léegi, saa buy génn yaa koy sañseel si loo ne.
Waa bilaay, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ñaan seen bi Yàlla na jëm kanam. Waaw, ñun nag moom wax fa dëgg Yàlla moom Tekk moom dañ koo yàgg a àndee. Waaw, depuis Colobane la nag ba Golf. Waaw, bañ na ko sax moom moo tax ñu ñëw dëkk si Golf. Ndax tamit suñ champion la, ñoo ngi koy ñaanal làmb gi Yàlla na ko Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla suñ borom. Waaw, moom moo xam nag lu mu bëgg nag, te lépp lu muy yóotu Yàlla na ko jot si barke Seydina Muhammad. Waaw, di ñaan tamit lii nii Yàlla na sax taw dàq billaahi, suñ borom defal leen si tawfeex quoi. Waaw, mais ndam lii nag incha Allah ñoo ngi koy séntu Golf de. Soobee Yàlla. Waaw, te bu ci paree moom, alliance Modou Bey bi da nga koy gis. Waaw, bu soobee Yàlla kay.
Mais lan nga koy conseillé, ndax jotoon naa dugg yëmbal moom?
Noonu la demee nag, mais ñun yëmbal ñoo ko moom sax.
Yëmbal yaa.
Waaw, yëmbal yaa tuude, mais ñun ñoo ko moom. Yëmbal buñ fa duggee dañ koy yàq ba mu yàqu yaxeet. Waaw, lu ko dalee buun nag ba àllu ñax. Boulangerie Talimaam Jaara, lépp ñooy borom.
Njool mi yaa wax lii.
Noonu la demee nag.
Miin nga yëmbal.
Bu baax a baax a baax. Bu baax.
Eh waay.
Ku wedd da nga laaj Jóob doo borom soow mi. Na ko borom njur mi yée ngi nii de. Soni ngebe la.
Mais mbër ñàkkul ne am na ñoo xamante ne bëgg nga ñu ñëw jàppale la, ñàkkul ne tamit am na ñeneen ñu mel ni Issa ñu lay taxaw tamit ci bis bi.
Waaw, ku mel ne Vieux Thioub rek, doomu yaay Issa, suñu doomu yaay bu yàgg sax moom depuis moom maa ko dese naa ko boy gendar. Ñoom mbapatandoo defandoo lépp.
Ndeysaan.
Waaw, moom it mu ci affaire yi quoi. Waaw, ci kii bi la nekk. Noonu la fa demee.
Ñan ngay woo?
Waaw, Issa am si téléphone.
Liste bi kon nag mbokk yi, laata liste bi nga xamante ne nii Modou Bey numéro 2 yor na ko. Mbokk yi tamit le 8 Badiane Production dafa ñëw daal di jël journée bi parrainé ko saltige bu mag bi ñu naan ko saltige Mor Thiam Ndoye nekk fële sa Deni. Moom mooy ñëw le 8 si diggante Boy Sadio ak Siteu bu Saloum. Mais nag mbokk yi, dañuy waaj tamit le 11 li nga xamante ne nii Momo moo ko woote, ñu ne ko Modou Baye Fall tuddee sama papa Lambalok drapeau. Macha Allah, grand combat bi di Kaw Gourdin ak Bekay Mbër. Waaye nag drapeau sama papa Lambalok ton Siteu bu Géejawaay moom moo ko war a bëre ak xale biñ naan Lac Rose numéro 2 nekk fële na le sa diwaanu Kër Massar. Kon laataa ñuy song li nga xamante ne nii mooy le 15 janvier 2025 ci diggante Caatu Baye Mass ak Modou Bey, Caatu Baye Paté du moins, Caatu Baye Mass sama sonal, Caatu Baye Paté. Dégg nga Modou Bey nee na damaa tiit. Caatu Baye Paté ak Modou Bey. Waa yëmbal.
On ne waa yëmbal dañoo tiit de.
Waaye man dëkkuma yëmbal.
Dëkk ak mbër bi naan ko Caatu Baye.
Déedéet, man dëkkuma yëmbal.
Njool del war a ndékki.
Eh, man dëkkuma yëmbal.
Ah.
Dëkkuma yëmbal, déedéet.
Ah yee.
Yow kon xanaa xamee woo waa yëmbal.
Yëmbal yamuñu parcelle.
Waa yëmbal yabuñu parcelle.
Non.
Waaye waa parcelle xamee nañ waa yëmbal.
Est-ce que xam nga naa la wax tey benn affaire musuma ko bëgg a wax sax, mais naa la wax tey, gis nga soow maa fi njëkk a tuuroo. Soow ci booy maa fi njëkk a tuuroo, maam coow ma bàyyi ko gars yi li ndongo naan xale yi ci man la ñuy jàngee ci mag ñi.
Mag ñee ma jàngal.
Waaw, mag ñee ma jàngal, waaye maay jàngal ndaw yi.
Guy ko
daar gaa ngi nii, xale yi ci man la ñuy jàngee. Guy gu daar gaa ngi nii.
Ndeysaan.
Tunda indien bi. Maa fi tuuroo soow wër stade Iba Mar, def ko fi, defate ko fi ba waaw ba booy di ko jël ay ñu mel ne ay Jóob de yëpp. Jël soow mi di mbuboo borom soow mi, dama koy bàyyi ak soow mi.
Loolu yow yaa ngi ko gisee woon sa Moustapha Gueye.
Man maay borom caagi rek soow mi. Non, man Moustapha Gueye sama maam la.
Ndax moom moo fi moom ci wàllum làmb Moustapha Gueye nañ xamee tuuroo sow yor Senghor ba.
Waaw, non, soow mi xam nga rek ñun Thiès. Tey di nuyu de passage waa Thiès quoi, ñu bëree bëri. Modou xam nga laay goote ak sunu yaay. Di nuyu tam suma yaay mère Ndeye Sata Doumbouya. Fakoli borom arrêt Double Less. Mu yaayoo ma quoi, tey mën naa ne tey lu la yaay jàmbur defar rek, sa yaay son na ko ci ay doomu jàmbur quoi. Moo tax tey man dama bëri ay yaay. Tey maire yu bëri bëri dañ may bëggee, dañ may sonn ci man parce que Seydina Mohamed. Voilà, moo daan daal lañ naan dem mbapat mu turoo soow bi. Ba booy nekk foofu ay Ale Sarr. Am na koy di ko félicité ci combat bi mu jógee ay laay goote xam nga. Waaw, soow bi dafa xur quoi.
Dafa xur.
Suma waay tamit nekk borom soow.
Moom Ndeysaan.
dem waalo di ko toj. Di dem di ñëw di ñëw, ma ne ko soow mais ma soow mi.
Dafa leer.
Noonu la fa demee.
Ndeysaan, yow nga ñëw yokk rax si caakiri.
Def ci caakiri bi nag, ñu ay doom bël lañ.
Naa la bàyyi nga woo Modou.
Waaw, di woo tamit suma mbokk pël yi avant tout. Mi salminima noon bandiraɓe Haalpulaar en foof, debbo, korko, sukaɓe, mawɗo, cukalel foof. Waaw, fof Haalpulaar gaare wallam combat mum e Thiatou Baye Paté. E Thiatou Baye Paté. Abdou Thiatou Baye Paté, Abdoulaye Ndiaye wiyete a fof Haalpulaar en gaare wallam combat mum e Thiatou Baye Paté. Waaw, mi weltima no feewi. Di ci woo Modou Baye Fall. Borom Momo Production.
Borom la 11.
Waaw, borom Momo Production.
Borom Xelkom.
Borom Xelkom automobile. Waaw, di ci woo Père Modou Ndiaye. Grand amateur Pikine. Waaw, noonu la fa demee. Waaw, Khadim.
Bu Balla Gaye 2.
Bu Balla Gaye 2.
Bu groupe baax. Taalibe Cheikh ndigal.
Waaw, maa koy woo ci combat bu baax a baax. Di ci woo Père Ngagne Diagne bu ITV. Waaw, di ci woo Gora Ndoye.
Gora Ndoye.
Waaw, président association de lutte. Siga Dione, maa ngi koy woo ci combat bi. Association des amatrices. Waaw, Modou Faye Roubé, amateur bu mag bi, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Waaw, di ci woo Baba Diaw promoteur. Di ci woo Balla Diop, amateur bu mag bi. Di ci woo Alla Ndiaye Bawal Bawal, amateur bu mag bi. Di ci woo Pam Ndiaye, borom Pak Lambaay, Bawal Bawal bu mag bi. Di ci woo Ibrahima Gueye, amateur bu mag bi depuis Turquie, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax. Di ci woo Abdou Diouf Poste Thiaroye, Elimane Diop Seras, amateur bu mag bi. Di ci woo Moustapha Kandji, Mame Diarra bu Ngel John. Waaw, bu Mame Thierno Fati, maa ngi koy woo ci combat bi.
Ibra Diouf.
Di ci woo Ibra Diouf Mbewane Production.
Sëñ Fallou Dieng.
Sëñ Fallou Dieng. Bu xarañ. Waaw, Baye Fall chauffeur bi. Maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di ci woo Serigne Mbacke Diop, borom Mbawar, taalibe Serigne Mbacke Soxna Lo. Maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo As Meng, amateur bu mag bi. Di ci woo Modou Diop bu xarañ Lo.
Waaw, mooy mbër sa liste bi.
Di ci woo Aada may ma dul rek Père Modou Bey, maa ko ñuy woo bu baax ak waa groupe amateur, xam nga.
Ndeysaan.
Ak waa groupe baax yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñi yëpp ay nitu Père Modou Bey lañ quoi, xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, liñ naan ku bokk ci gétt gi naan ci soow mi. Waaw, moo tax faa ma jàllale leen quoi, ay wóolareem lañ. Waaw, di woo Bada Fass. Bada Fass, secrétaire général. Mor Diouf, trésor. Balla Diop, poste parole. Porte parole.
Président Pathé.
Président Pathé.
Pathé Silla.
Pathé Silla, maa ngi koy woo ci combat bi.
Waalo.
Écurie Waalo.
Père Pape Mbaye.
Père Pape Mbaye, président écurie Waalo. Président écurie Waalo. Demba Gueye Tarkinda, maa ngi koy woo ci combat bi. Demba Gueye Tarkinda, maa ngi koy woo ci combat bi. Demba Gueye Tarkinda, Abdou Gueye bu Balla Gaye. Waaw, maa ngi koy woo ci combat bi. Coach bu Balla Gaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Idaali Ñing, borom Ñing Production. Maa ngi koy woo ci combat bi. Mor Sey, Bawal Bawal bu mag bi, maa ngi koy woo ci combat bi. Grand Modou Seck, champion d'Afrique Guédiawaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Mar Family, maa ngi koy woo ci combat bi. Bu Alaaji Maam Noyin Mar Isbak, waaw, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, Mar no stress. Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, borom Maroc, xam nga. Waaw, di frère ci Père Modou Bey. Maa ngi woo ci combat bu baax a baax, ñu jàpp ci. Waaw, di ci woo Mor Kassé. Di ci woo Mbay Seen Wëndeelu. Waaw, doomu yaay Modou Bey. Yves Nia, le grand artiste, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, doomu Pikine bi. Séeri Tarba, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, Amina ko jigéenam, jigéenu Yves Nia. Maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ci woo Bébé Lor Bisa, Ousmane Ndiaye Giri, Petit Ama, borom diaspora bi. Di ci woo suma grand Modou Xarañ Lo. Modou, maa lay woo ci combat bu baax, boole naa la Ahmed Lo ah. Petit Lo, taxawal ma ci loolu. Noonu la fa demee. Papa Sow, Garga Mbossé. Suma grand, suma idole, maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo Cartouche. Borom fekkee ma ci boole. Waaw, tey mën naa ne maa téye drapeau bi. Waaw, tey moo ko fondé bàyyi ko fi. Waaw, tey bëgguma mujjee puso bi mu réer samay loxo.
Du yoon.
Cartouche, maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Di ci woo Ousmane Camara, suma coach. Cheikh Diouf, ancien coach Rock Énergie Modou Lo, di suma coach moom it.
Di ci woo grand Gora agence, di ci woo grand Libas agence, Seydina Lay. Waaw, réparation télévision Cambérène 2. Maa ngi woo ci combat bu baax, ñi sooy jàppale depuis temps mbapat lañ.
Dëgg la.
Waaw, génne ma li waay gaynde bu leen ma dagg, bu dagg dara Cheikh Ibrahim.
Nañ ko eggale ren.
Waaw, di ci woo Aada bu Aada Bois. Aada Bois moom moo yor suñu waa ji.
Ndeysaan, moo yor Issa.
Waaw, mooy patron Issa. Waaw, tey mën naa ne waaw lépp daal grand frère am la. Nijaayam la. Léppam la. Aada, ñu ngi lay woo bu baax a baax, muy grand Aada. Waaw, depuis Kër Massar ah.
Mbay Kirène.
Noonu la fa demee. Mbay Kirène di magu Maam Góor. Maam Góor sama ami d'enfance. Njool mi borom États-Unis. Waaw, maa ngi koy woo ci combat bu baax, di woo Maam Góor, di woo Mbay Kirène. Di woo Issa Laye borom Amadou Bari. Di woo Père Modou Bey, Seexu Père Birahim Seck.
Ndeysaan.
Waaw, di woo Kotsu Góor a fekkee ma ci boole. Waaw, di woo Moussa Doucouré. Waaw, Imo. Borom Imo Liberté 6. Waaw, di woo Awa Sall Ngaari Lamtooro Buuru Gédé borom Amo 5. Waaw, digoon na ma junni nag. Ba léegi nee na ma nag waaw junni yooyu noonu dina ko plus. Awa yaa ko fa am.
Kon mu ngi noonu, woo nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo jotoon nekk si liste bi.
Waaw, noonu la fa demee. Waaw, di woo ñoom Ndukumaan. Waaw, di seet giro bu baax a baax, tànk bi nu tane jàmm. Waaw, di ñaanal Talfa combat mi mu jëm la 12, Yàlla may ko ndam. Ñang baalo xam nga ak sunu booy yi war a bëre yëpp. Di ñaanal sama booy yi war a bëre suñu journée bi tamit, Sa Thiès. Maa ngi koy woo ci combat yi bu baax. Di wax waa golf ñu boole mobilisation bi ak waa Guédiawaye, waa Parcelles 1 ba 26. Waa Cité Fadia Gent ga xam nga. Ñoom sëñ Modou maa ngi ñëpp préparé, Habib Fallou xam nga. Waaw, ñoom daa ñëpp daal bu kenn des. Waa Nations Unies tamit comme noonu. Waaw, noonu la fa demee. Woo naa ñëpp, woo naa aduna. Di woo waa Thiès xam nga, di woo waa Mbour. Waa Gambie, suma yaay fu mu nekk, di woo suma yaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko wax mère ñaanal ma quoi, lamb laa bëgg, ñaanal ma ma bëre, lamb ji met na trop sama côté. Waaw, bu dëgëree sa côté day dëgër fii, bàyyi lépp nooy cooru jib.
Ndeysaan.
Suma gaay nga te suma rêve mooy waaw defal la lépp lu góor Yàlla defal yaayam.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla
Ci seen loof maama maa lay siyaar bu baax a baax a baax.
Oh, loolu daw na yaram.
Teek jël ngeen doon waxal alliance Modou Bey 2. Caatu patal bi. Waaw, mujjee juddu gën a siiw. Noonu la fa demee.
Ay ta tekki jël Modou Bey numéro 2 moom mooy waaj ak caatu Baye Paté le 15 janvier 2025. Jeunesse Production woote loolu di Omar Saliou ca arène nationale lay doon. Waaye tamit fogole séeréer maxey gimna nuun o paax a paax a paax, fogole séeréer njoko njal. Damay faral di wax naan lu dul jàmm jàmm moo ko gën, te Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, c'est à vous.